Djilass mu nga noonu sa ginnaaw, moom la ak Mbaye Délégué, waaye Ablaye Ndong Fissel, Ablaye Ndong Fissel moom Ndiol bu Sana. Djidjack Djilass, Djidjack, Mbaye Délégué jël na ko. Mbaye Délégué ak Djidjack, mbaa duñ la mbot. Mbaye Délégué ak Djidjack, mbotti na ko, daan na ko. Djidjack Djilass mbotti na ko, daan na ko, jël ba rëy na. Dof bi daan na ko, borom meew bi, borom meew bi. Borom meew bi, borom meew bi. Djidjack daan na ko. Mbaye Délégué jommi na, Mbaye Délégué waaru na. Ndiol bu Sana, Ndiol bu Sana, Ablaye Ndong Fissel. Mbaye Délégué jommi na, Mbaye Délégué waaru na. Ndeysaan Djidjack Djilass. Bara bara bara. Ndiol bu Sana. Siteu la ñuy woy, Siteu fa Senghor la ñuy woy. Bëre, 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 bëre. May leen ma kër waay, may leen ma kër, may leen ma kër. Damay coupé direct bi de. Ndeysaan Ablaye Ndong Fissel moo leen woon ginnaaw. Ablaye Ndong Fissel, ndeysaan, mook Ndiol bu Sana la. Mu ne la Sangomar te Mariama Sangomar. Ada Boy Baol, ndeysaan, mu ngi noonu ci digg géew ba di sëpp, waaye Ablaye Ndong Fissel ak Ndiol bu Sana. Seen combat bi yàgg na, may leen may kër. Ndeysaan Caatu Kayre ngi noonu di ñibbi. Suma yaram tàng na de. Bëre, bëre, bëre. Suma yaram tàng na. Le roi Sané la ñuy woy, Doudou Sané, le grand champion. Ndeysaan, le natif de Diofior. Mi-temps. Ndeysaan, vous revoyez au ralenti le combat qui est opposé Djidjack Djilass à Mbaye Délégué. Ndeysaan, xoolal ma jël ba daw ak moom, mu mbotti ko, daan ko jël bu rëy. Djidjack Djilass borom meew mi. Bëre, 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 bëre. Suma yaram tàng na de. Ablaye Sarr, maa ngi lay bëgg di la ziar. Ndeysaan, ma mayaat leen ralenti bi rek. Ñu ko jaawoon njoma fele, njoma fele de.
Ngagne Jaxate moo nami, maa ngi lay bëggee di la ziare. Ngagne Jaxate, Ngagne Jaxate bu Franc, ndeysaan, borom caaro yi, maa ngi lay bëggee Ngagne, di nuyu waa club matinal sport bi yëpp, ndeysaan, di nuyu suma grand yi bakkan, suma alpulaar bu baax bi, ndeysaan. Waaye maa ngi nuyu Mame Père Ba borom parcelle, di ko ñaanal jàmm, di nuyu doomam Mansour Ba, ndeysaan. Combat baa ngi noonu diggante Ndiol bu Sana ak Ablaye Ndong Fissel. Nabi ñaa bu ama, maa ngi lay bëgg di la ziare. Ablaye Sarr, Biram Faye, Phénomène TV, ndeysaan, di ñaanal suma benn grand rek, Biram Faye, yàlla na ko Yàlla yërëm taxare ko àjjana, ndeysaan. Suma benn grand bu baax la, ndeysaan, bu Yàlla moom démb fële sa dëkk ba, ndeysaan, muy naqar ak tiis tey bu waa dëkk ba fanaanoo. Ay ca beneen combat gi noonu diggante Ndiol bu Sana, Modou Ndianda. Maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Ndianda yëpp, bëre bëre bëre, di nuyu waa Ndianda, waaye di nuyu waa Ngeeñen, di nuyu Ndene Mbodj borom Ngeeñen, Ndene Mbodj l'homme social, Ndene Mbodj l'homme de confiance du président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu le grand champion Diamé Cox, di nuyu waa Kud yëpp, waa université, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Ay ca Ablaye Ndong Fissel. Ay ca Ablaye Ndong Fissel, Ablaye Ndong Fissel. Ablaye Ndong Fissel ma ngi koy wetu. Ablaye Ndong ak Ndiol bu Sana. Ablaye ngi koy witaw tegal 16 boti su kër bi wala lee taabal na ko dina lee. Arbitre am na lu xew, arbitre lu xew? Arbitre nee na Ablaye Ndong Fissel moo daan. Arbitre nee na Ablaye moo daan de. Arbitre nee na Ablaye Ndong moo daan de. Ndiol bu Sana daa mel ni contesté na de. Replay bi. Combat baa ngi noonu diggante Ndiol bu Sana. Ndiol contesté na de. Ndiol dem na table ba de. Diggante Ndiol bu Sana ak Ablaye Ndong Fissel. Bëre bëre waay. Ablaye Ndong Fissel ak Ndiol bu Sana, ndeysaan, combat baa ngi noonu. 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 Ndeysaan, Ndiol da koo takk. Ndiol da koo takk. Daan ko jël bu rëy. Arbitre jox Ablaye Ndong Fissel victoire. Boy, mu gaaw waay, mu gaaw waay, Babou Ba. Mu gaaw waay. Avance ko tuuti, avance ko tuuti, avance ko tuuti. Avance ko tuuti gaaw, avance ko tuuti gaaw. Combat baa ngi noonu. Combat baa ngi noonu, ndeysaan. Diggante Ndiol bu Sana. Combat baa ngi noonu. Combat baa ngi noonu. Diggante Ndiol bu Sana ak Ablaye Ndong Fissel. Combat baa ngi noonu. Ndiol bu Sana daa déposé recours, daa mel ni digganteem ak Ablaye Ndong Fissel. Combat baa ngi noonu.